Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu commencé koog L'As Quotidien, mu ubbi xët bu yaatu jagleel ko suñu école yi nga xamante ni jamono ji mu ngi ci crise. Yéenekaay bi dañoo xamal ne léegi na ñi doon laam-laamee ne syndicaliste yii danañ duggaat ci classe yi waaw wala déet, nañu jàpp ne indiwaat nañu beneen plan d'action di neuvième plan d'action boo xamante ne nii ay grève yi dong lañ commencé ko ci altine ak tey ji jàpp samedi. Yéenekaay bi ne waxtaan bi amoon ci diggante état bu Sénégal ak enseignant yii dafa mujjee tàbbi géej. Juboo laa la wax nii defuñu ko ba léegi si. Sud du Quotidien di ko dëggal ne échec dëgg moo am ci waxtaan bi nga xam ne moom la état bu Sénégal gi doon amal ak enseignant yi. Yéenekaay bi des ci point yi nga xamante ni fi mu toll nii mooy problème, ne en tout cas lu mu néew néew état bu Sénégal gi fexe na ba daal di nangu lu tolloog huit proposition teg ko ci table bii, jël lu tolloog 49 milliards di ko gunge proposition yi. Waaye enseignants yi ci boppam ñoom ñoo lànk li ni mel, ne ñun soxlawuñu ay waxi kase, dañoo bëgg lu concret, lu dëggu, te saa yuñ ko waxee ba noppi def ko. Li moo tax waa G20 ak waa G7 daal di commencé waat seen grève yi di ki tey jii. Yéenekaay bi des waat ci neuvième plan d'action CUSEMS ak SAEMS, ne xoolal tey jii grève la ñuy def. Mardi suba gi tamit 9 heures dañuy def débrayage, mercredi tamit ñu daal di defaat débrayage, teg ci daal di def conférence de presse. Jeudi ñu def grève totale, boole ci marche nationale boo xamante ni ñu ngi koy amee ci diwaanu Ziguinchor. Vendredi tamit ñu daal di defaat grève totale boo xamante ne nii ma ne la duñu teg seen tànk yi ci biir école yi ñoom enseignants yi. Yéenekaay bi ne ñoom enseignants yi kay xeex bi ñuy xeex ak état bu Sénégal gii metti na lool ci élèves yi, ndaxte boobu ba léegi si ñoom ñoo ngi boycotté évaluation xale yi, moo xam devoir yi, composition yi, ba léegi xale yi jotuñ seeni note. Teg ci activité physique yi ak sportif yi, lépp la ñu arrêté ci biir école bii. Enquête yéenekaay ne boo bëggee dégg dëgg rek, suñu école bi ci boppam moo nekk ci crise. Abdoulaye Daouda Diallo ci biir yéenekaay bi di xamle ne ñun daal def nañu lu ñu mën, ndax xoolal rek ci 2014 teg nañ ci table bi lu tolloo 471 milliards, waaye boobu ba léegi si mënuñ toog 3 at yoo xamante ni suñu école bi nekkul ci crise. Source aané en tout cas augmentation am na ci salaire enseignant yi de. Coow li lu muy bëri bëri, état bi mu ngi jéem def ay solution, ndax booy xool inspecteurs yi nga xamante ne ni doon nañ leen fay lu tolloo 499 000 francs, léegi yokk nañ ko ba ñuy fayee ko 715 000 francs. Nekk noonu tamit enseignants yi doon fayee ko 385 000 francs, ñoom it seen salaire yi yokk nañu ko ba mu yegg 572 117 000 francs. Yéenekaay bi dañu xamal ne gis nga professeur yii, li ñu bëgg mooy ñu concrétiser proposition yii état bu Sénégal bi di def. Comme que nag état bu Sénégal gii wax dong lay def, du concrétiser lenn, moo taxit enseignants yi commencé waat nañ seen grève yii. L'exclusif yéenekaay ne Macky Sall ak gouvernement bii kay bu ñu nekkoon ci géej mën la dañoo suux. Yéenekaay bi ne gis nga la daloon maître Abdoulaye Wade jamono ji nga xamante ni mu ngi waaj a wàcc nguur gii, loolu moo dal tey Macky Sall mii nga xamante ne nii mën la jamono ji may wax ak yéen ci crise scolaire la nekk, teg ci dund gi cher lool, secteur boo ci dem ñu ngi grève suba ngoon guddeeg bëccëg. Yéenekaay bi dañu xamante ne gis nga bukki ba màttoon maître Abdoulaye Wade jamono ji màtt na Macky Sall, te bu moytuwul nag fa mu jëm ak moom du neex. Lii quotidien ni ana ñu doon laam-laamee ndax Bamba Fall day dem ci Macky Sall lam déet. Mën na la li ni mel bu fekkoon ne gént la, nañu jàpp ne réalisé na ko moom Bamba Fall. Léegi ko yéenekaay di ko dëggal ne Bamba Fall kay moom ci boppam moo waxal boppam ne bés ni ki tey damay liggéeyal Macky Sall, ndax gis naa ne jàmbaar dëgg la te ku ko jàppale mu dem. Bamba Fall ci biir yéenekaay bi ne gis nga Macky Sall mii liggéeykat lay wut, tama liggéeykat la, kon nag na jàpp ne bis ni ki tey maa ngi ci wetam te dinaa jéem ba képp koo xamante ne nii liggéeykat nga, nga ñëw jàppale Macky Sall mii, ndax loolu la mérité. Critique yéenekaay ne ñi yeyoo booloo kay jëm ci élection législative yii du ñenn ñu dul waa Yewwi Askan bi. Yéenekaay bi ñu xam ne gis nga ba ñu génnee ko ci élection locale yi ba léegi sii mën na la Yewwi Askan bi dañoo mel ne ñuy nelaw, te jamono ji nag war nañoo yewwi seen bopp. Yéenekaay bi def ci coalition bi ni mel te ñuy xamal ne fi mu toll nii nag gis nga élection locale yi ñu génn war na leen a jàngal lu bari, xaajaloo moom jigu leen, bu yeboo rek ñu booloo jëm ci élection législative yii ngir ñu mën a am ndam ci kanamu Benno Bokk Yaakaar. En tout cas li wéete wóor moo di ci diwaanu Nioro moom Serigne Mbaye Thiam ñàkk na ko, bu dee Bamba Fall moom dafa gëlëm, bu tayee mu ne mu ngi ci Macky, bu subaa mu ne mu ngi ci Khalifa Sall. Direct News ubbi xët bu yaatu moom jagleel ko gouvernement bu yees bii ñuy xaar ci biir réew mi. Yéenekaay bi dañoo xamal ne gis nga ci gouvernement bii xawma kan lañ fay xaar, mais moom Abdoulaye Diouf Sarr du ca bokk, ndax dañ ko dóor dóor yi métti ci élection locale yi ñu génn. Yéenekaay bi des ci ñetti penc lébu yi nga xamante ne dañ faa dóor Benno Bokk Yaakaar dóor yi métti, ne bokk na ci Ngor, Yoff ak Ouakam. Foo ci mën ci dem Benno Bokk Yaakaar dañ ko faa dóor ba muy xalangu. Lii moo tax yéenekaay bi ne gis nga Abdoulaye Diouf Sarr mënta bokkaat ci gouvernement bi di ñëw, naka noonu tam Omar Gueye ba ci Amadou Hott mi nga xamante ne nii Bara Gaye da ko dóor dóor yi métti ci diwaanu Yëmbal, ñoom ñii ñëpp kenn du ci bokkaat ci gouvernement bi di ñëw. Bés bi le jour moom ubbi xët bu yaatu ne bu yeboo ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax juróom-ñaari soldaaru sénégalais yi nga xam ne dañ leen jàppoon en otage fële ci diwaanu Casamance dañ leen libéré ni ki tey jii ci altine ji. Yéenekaay bi ne gis nga waa MFDC ñoom seen jëm bopp ñoo xamle ne juróom-ñaari otage dañu jàppoon dañ leen bàyyi ni ki tey jii ci altine ji. La tax ñu bàyyi leen ak négociation bi fa mu toll lépp yéenekaay bi dellusiwaat na ci. L'Observateur moom dafa ubbi xët bi yaatu jagleel ko poste premier ministre bii nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi koy xaar. Yéenekaay bi ne xaw ma kande, waaye premier ministre bu Sénégal gii di ñëw lim fi nar a fekk ci problème ci boppam moo nar a bari, ndax enseignants yi fi mu toll ni ñoo ngi ci grève guddeeg bëccëg, boole ko denrée alimentaire yi yokku, Sénégal nekk ci guddi gi bët setegul. Yéenekaay bi ne gis nga premier ministre Macky Sall bii ñu xaar depuis 3 weer ba tey jii xamaguñ benn bés lay ñëw de. En tout cas yéenekaay bi mu ngi ñuy nettali mbir bu doy waar bu am ci diwaanu Rufisque. Yéenekaay bi dañu xamal ne jamono bi nga xamante ne nii suñu trophée bii ñu ngi def ay manifestation ci biir dëkk bi, juróom-ñaari xale yu góor dañoo profité ci occasion boobu daal di sàcc ab xale bu jigéen ci biir mbooloo mi, tëj ko ci néeg. Ñoom juróom-ñaari xale yu góor yooyu di sëy ak moom. Yéenekaay bi dañu xamal ne cas bi li ci gën a graaw mooy xale bu jigéen boobu ab muuma la duy dégg te du wax. Lii moo tax juróom-ñaari xale yu góor yooyu profité ci moom. Fii de la réew mi toll, waaye Yàlla baax na. Ñu yend ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, léegi nag seeni rongoñ mën na fer. Jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool, ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi, arrêt tableau Tivaouane, neex a jot lool. Képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel, gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17. Ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, seen jaaxle jeex na. Su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence ba mënutoo toog di xaar, gaawal gaaw woote au 77 030 48 40. Kon nag mbokk yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii. Numéro yaa ngu, képp ku ci woote da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi, ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bi, jot ci produit yi, faj sa tawat. Bu dee rendez-vous privé yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés, di altine bu jot ak àllarba bu jot, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu, maanaam 15 heures jàpp 17 heures. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi. Kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.